Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk Taalib yi, ñoo ngi leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Yéen ñi nga xamante ni yéen ngi topp naafile yi ñu leen baaxoo jikkil fii ci atub Sëriñ Aliou Kane, ginnaaw bu ñu bàyyi ko ci waxtaan bi ñu leen di defal ci dundu Muhammad ibn Abdallah. Ñoo ngi ci guddi juróomeel gi ci weeru koor. Naafile gi nag ñeent ràkk lay doon, mbokk mi. Ràkk ba ci nekk yaa ngi jàng faatixatul kitaab benn yoon, alam nasara ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Képp koo xam ne defee nga naafile ko noonu, mel na ni ku aj 1000 yoon. Suñu Boroom bi subhaanahu wa taala dina la bindal ci araf wu ne ci araf yooyu, ci saar yooyu, am malaayka moo xam ne day far say ñaawteef, di yokk sa daraja, di la bindal aw yiw ba bis ba di dellusi déwén. Danga mel ni ku faatu ci jihaad, ku ànd ak Rasulullaahi salaatu salaam faatu. Maanaam da nga am yiw wu toll ni ku faatu, ku fekk woon Badar, doon dooleel Moustapha ba saguru rocca. Te tamit mboolem bàkkaar boo musa def li nekk ci sa kanam, su Boroom subhaanahu wa taala dana la ko jéggal. Ñoo ngi leen jaajëfal, di leen baalu àq. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.